Pour wax la ni mag ñi ñu baax lañ, boo leen joxee seen cër rekk ñu réglé ko. Loolu la leen Yàlla di defal. Mu mel ni yooyu yëpp nag jaar nañu ci xam tëj fal yéeg yu kenn xamul, tëj fal yéeg yépp nag di ko xam foo ci tollu yëg ni kilifa yaa ngi fa tolloog yow. Wallaay ndeysaan, borom yitte lañu, ñoo amul morom na ndeysaan.
Seedeel ni foo xool lanu xool. Gëm nga sa baay nooyal sa xol ci biir njabootam gi feral rangooñi soppeem ci demam. Jaaraama Cheikh Ahmed Tidiane, yow mi jëfal xutbu samaan Ababakar ba tax mu naan yaa ko gënal ñaari bëtam. Jëfal nga mbay baam ngërëm mu xëy la woo ci ak dundam, naan lépp loo doxal këram seedeel ni am nga sañ-sañam. Seede ba moo di waa Dakar ak banlieue baa ñëwoon siyaar, ñu boob ca saal ba di ko xaar. Góor gi tawat aw yaramam keroog xol yi gëlëm ku nekk naan ku nuy bégal tey dégg naa góor gi du man ñëw soppe naan xol yépp am na tey gëlëm. Keroog la woo Ahmed Tidiane Sy naan ko demal maa ngi fii di ñaan, waxtaanal ak ñoom la ma daan waxtaan ci Yàlla ak ndigalam. Keroog nga ñëw nuyoog ñoom xaatiban wa ahlan wa sahlan marhaba, xutbaam ba dégloo xutaba ya toog di déglu ay waxam. Keroog nga jàng foofee diskuram, mbay see ngi déglu tey gërëm, nga taxaw di ko bàkk ci jukkoom. Jaaraama Seex yaa bara jom. Keroog nga wax fi mbay si jaar ba tax mu ëpp ñépp taar ci wàllu diine fa mu jaar ba donn Maodo baatinam. Mbay tiim na ñépp ci ngoram, mbay tiim na ñépp ak xam-xamam, mbay tiim na ñépp ci tabeem. Nga doon biga biral faaw nitam. Keroog bégal nga leen ba ñépp naan bu góor gi féexee it xanaa day bay mattoom mi xanaa mu nuy bégal ci xob xam-xamam. Mu xëy la woo may la ndigal ci lépp loo seet sa xel caab siyaasaam nga doxal te naan la yaa di wéttalam. Ba tax na Seex mii lu mu def ndigal la kii kenn du ko fi. Nun ñépp xam ni daan na jëf ci Babacar ci ak dundam. Kon seedeel ni foo xool la nu xool, gëm nga sa baay nooyal sa xol ci biir njabootam gi feral rangooñi soppeem ci gëmam. Seet leen keroog ba mbay xëyee fekki Rasool ak Maodo Sëy, nun ñépp noo sa ngeen di jooy ngir di mettitlu ak demam. Billaahi suuf yiir na ko baax, xalifa jikkoom ya góor yépp la neex, mbooleem lu ñuy nawe ko baax fekk na mbay jéggi fukkam. Bisub keroog yaanu dëfal singaari yaay boroom ndigal ci say di mbay daan ko jëfal badab xolam am ca ngërëm. Ababakar Si moo la woo nga ñëw mu lay gërëm te naan del dox ci réew mi Seex Tijaan ngay wax lu wàññi seen ngëlëm. Mu naan ba may tol na ka yow dem naa fu nekk ngir taxaw ci diina jeg lépp lu xew ci wàllu Maalik ci dundam. Lambi diina saaj naa doomi soxna yi gembu na Seex Maktoum lanu wàlle